Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet du Jëli bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa dine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina. Waaye nag dañoo jëm ci bis muy le 13 août, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Jamaïcain, borom Jam Production. Le 13 août, grand combat bi war a dox ci diggante Baye Mbañoon ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. Mu indiwaat combat bu neex, waaye combat ci biir combat, ki nga xamante ne mooy Caatu Kolobaan war a dem ba Ngor laale fa xale Ngor bi, doomu Ngor bi, muy Liiru Jaan bu Ngor. Waaye nee naa la combat bi ñëpp dañ ko bëggoon, promoteur yu bëri bëggoon nañ ko, te mbër yu bëri bëgg nañ bëre ki nga xamante ne mooy Caatu Kolobaan, muy doomu Kolobaan bi. Waaye dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xamante ne waxtaan bi. Caat, nuyu naa la.
Waaw soxna Madou, maa lay fay. Naka mu nag di la bëggee lu bëri. Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di sant sama yaay bu baax, di ko santaat, di ko santaat bu baax a baax. Di ñaanal sam pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon, ak ñu mu fa fekk ñëpp, ak mboolem ñu fa nekk. Waaw, di sant ñëpp, di naan tamit ñu nekk si jeel bi ñëpp. Waaw, Yàlla teggil leen nattu bi, xam nga comme noonu quoi. Ñu tëdd si hôpital yi tamit, Yàlla fëgg seen bopp yi. May jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di ziar bu baax a baax.
Caat, nga def 3 combats, 3 victoires, bi mooy sa quatrième combat, nga jëm ci bis yaak Liiru Jaan bu Ngor. Bu xoolee bokk nga ci xale yoo xam ne dañoo naqare utal adversaire, rëyoo tolloo nen ne lan moo tax booy di la daw?
Waaw, bii mooy sama premier combat. Waaw, sama premier lamb bii la.
Lu tax nga wax ne bi mooy sa premier lamb?
Dama xam ne maa ngi door a bëgg, maa ngi door a bëgg arène, bëgg arène, maa koy door a bëgg nii, sama premier combat, waaw, moo nekk nii.
Mais lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, bii mooy sama premier combat.
Adversaire bi la dayoo, adversaire bi la wala?
Non, du loolu sax, man xam nga combat yi jàll fàtte naa ko quoi. Waaw, man pour man bii mooy sama premier combat arène quoi. Waaw, noonu la demee, bari sëñ Ba.
Bii mooy sa premier combat arène, yow dafa mel ni Liiru da laa tiital de.
Non, booy boobu dawul suma yaram bi sax, mënuma yee sax sumay nelaw. Billaahi, dawul suma yaram.
Foo toll ci préparation combat bi, ndax le 13 août daanaka ñëw na ba pare?
Waaw, man comme ni ma doon waajee rek, man moom musuma waajal booy ndaw yi, dama mus a pare pour ñoom. Booy ndaw yi nii maa pare pour ñoom de, daay bari Sëriñ Bamba.
Mais fi mu nekk nii ñëpp nee nañ yaa ngi doog am adversaire, ñi nga doon jël ñëpp ay paa nga fi doon jël, ay ñi nga xamante ne ay ray mu dee rayul mu dee, ñu ne yaa ngi soog am adversaire potentiel.
Waaw Madou, man nag comme adversaire nii moom musuma see coow quoi, parce que man bëri naa ku ne. Bi ma dalee bëre mbapat ba léegi musuma am adversaire bu ma taxawal ñu naan ma kii Caatu da koy rey. Ku ma mus a bëre dañu naan kii Caatu bu kii bu jàppee Caatu dañ koy dóor dóor yu metti, mais teewul day daw rek dogay rek, billaahi, barke Sëñ Fallou.
Kon sa diggante ak Liiru a dogay rek moo ciy doon?
Non, xaay na yàgg na, barke Serigne Bamba, xaay na bu yàgg.
Mais dafa mel ni da ngaa xeeb adversaire bi.
Non, xeebu ma ko de, comme adversaire yi ma mus a bëreel rek laa leen jàppee. Mbër la may mbër, day uti may uti, day jëli pour yóbbul yaayam, may jëli pour yóbbul suma yaay, noonu rek la demee. Mais làmb ñu boole rek. Waaw, après làmb ji moom day daw rek.
Moom même pare na ci làmb ji de, parce que nee na moom làmb ji fi mu ne nii, comme ni nga ko waxee, nee na bii tam moom mooy premier combat am, ndax bëreeg yow da koy neex, bëreeg Caatu Kolobaan rek moom da koy yàgg bëgg.
Non, loolu moom du moom kese, loolu moom du moom kese, booy si làmb yi yëpp rek man moom da leen di cuq moom. Mais ku ci jël avance bi boo demee sa yaay di la naan oh, si booy bi nga dugg nii, booy bi ko ñamakun de, ko ñamakun original, billaahi.
Dinaa ñëw sa diggante ak adversaire. Baara, nuyu naa la.
Waaw Matu, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah.
Moussa Gningue, Moussa Gningue laa la tuddee.
Loolu gars yi ma koy tooñee rek. Gars yi ma koy tooñee rek.
Préparation combat bi foo ci toll?
Waaw, ñu ngi ci di nuyu waa ahlu Colobane, di nuyu waa Colobane, di nuyu supporters yi, di nuyu paa yi Colobane yi, imaam yi, ndaw ñi tamit, di leen wax ni seen ñaan agsi na. Di leen wax ni buñ jógee ñun dañoo jóg pour Colobane bi yëpp, ñëpp lañ dem wutali, muy gone gi ci gën a ndaw sax bu ñuy jongante ji boobu moom dañ koy wutali, kon ñu ngi koy bàyyi wala xel.
Maanaam ginaar gu fi jógee sax da ngeen koy topp.
Jeex na tàkk. Di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla def ci jàmm, Yàlla kattanal doomu aadama yi, Yàlla suturaal doomu aadama yi, taxaw doomu aadama yi. Ñi feebar suñu borom yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw suñu borom xetti leen, dellu seen sago bañ def la yóbbuwaatoon, ñu jàq suñu borom jàqa ñi leen. Di lancer appel sama benn booy ama moom ñoo daa ànd ci marché bi lañ ko téye woon, Yàlla jële ko fi mu nekk incha allah, te yàggatul incha allah. Tamit di wax ne matu waaw pare nañ bis bu baax a baax.
Amati nga bis de.
Amati naa bis waaw.
Bis bu rëy.
Waaw, ndaxte damay dégg lu bëree bëri chaque Non, combat bu rëy, parce que damay dégg ñoom ñi ngi wax rek.
combat bu rëy.
Baay liiru day xaar baay nee ko caatu baay yaayam da ko yónni ba pare yaa xam te ko Waaye triple nationalité laa lay wax nii, barki alxuraanu ko bu ñu la fekkee doo doy. Ñett nag laa la wax. Ñett nationalité looloo dëgër te wóor. Te dama war a dem de, xam nga fi nga war a dem. Dañuy uti ji doole force, damay génn fii dem sama yoon. Caatu ubbil leen ko buntu yi ñu dem suñu yoon bàyyi gaan wala boog. Eh caatu yaayam moomin bi. Caatu ko loo baat tous dërëm. Eh faaya dama lay taal di la lakk ngay daw faaya.
Waaw, parce que damay gis sa combat suñuy waaj. Premier combat ñu ne caat kim jël, deuxième combat ñu ne caat kim jël, troisième combat ñu ne caat kim jël. Damay gis sa combat rek su may waaj rek ak lii ñëw.
Mais quatrième combat bi moom da ngeen a jël combat.
Quatrième combat bi damaa jël combat mais du combat matu.
Fan nga teg ni du combat?
Seen wax bari na, nee leen wax ji jëf ji da koo gën.
Bébé moo leen ëpp doole te moo leen man nee na.
Li ci kanam rawti bët le 13. Sundee fukk ma daan leen ci kàttanu Yàlla. Sundee fukk ci bis ma daan leen. Mado, ñoom ñi ngi wër di wax rek, ñu ngi wër di wax rek, mais wax ji amul njariñ. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ak liiru, ñoom xam nañ baax kii caatu Colobane. C'est que nag mboolem mën nañ la wër, signature yi neex ngay wax, waaye bu ne rab barrière yi, bu ne rab barrière yi, dina xam ne bési góor a koy bay. Caat mën nga koo ñeme ci nii muy doxee, mais bu arbitre ne fër ba tëj barrière yi, ñu des ci géew bi, ah su boobaa di nga gis leneen. Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Le 13, le 13 nee na dafa jafe ci man. Le 13 maay borom ci kàttanu Yàlla. Le 13 maay borom. Bu ngeen dee fukk yéen waa Ngor ma daan leen. Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ay ci jaajëf, koo koy baar Moussa Ñing laa ko tuddee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay Mado.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonte bi, gërëm waajur yi, nuyu Kolobaan gi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Waa di leen wax rek comme niñ ko doon waxee, caatu bu jógee Kolobaan moo ko tax a jóg. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, di leen wax ne comme d'habitude rek, nañ yokk cere dolli ñeex. Ñi daan jàpp nañ jàpp, ñi daan ñaan ñaan, ñi daan ànd ak ñun di ko gunge, ñoom it nañ waaj gunge ko ci bis bi. Waaw, parce que Ngor la ak Kolobaan. Waaw, daanaka benn gox bi la rek, yëpp goxu lébu yi la. Waaw, léegi nag aca yaa ma gën a xam, ñu waajal la 13. Waaw, di ñaan
Incha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lan ngay wax liiru?
Liiru loolu làmb. Billaay wallaay.
Liiru bu leen jàppee.
Waaw, ñu amaguñu combat ba léegi.
Ay, bu leen jàppee.
Mo loolu du masa sax. Billaay wallaay, benn jooy lañ koy jooy. Barki Yàlla day daw rek ba fajar. Liiru buñ la jàppee nga xam ñu nag yow du làmb. Billaay wallaay. Barki Yàlla lañ koy waay wax baaxul sax baaxul bis bi. Bis bi ngay
Ay ci jaajëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa ngi ci jàmm.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool.
Lan ngay wax liiru?
Liiru man du ma la wax dara parce que Siteu rek laa siy xool. Siteu xaaral sa bopp de. Man ak yow, ñun ak yow dañuy bëre de. Bàkki Yàlla dañuy laale ak fëgala bu Ngor. Xeeru Ngor yéen ñëpp dañuy laale bàkki Yàlla. Booy bi danga koy yónni te yaakamti ko de. Gars yi loolu leen xamagul, gis nañ ko nii mu ndaw rek. Dañoo jàppanteegul rek bàkki Yàlla chaque jour moo ko laawaal. Billaahi a dogee rek le 13 dara du yomb. Suñ ko jàppee ñu xam ne du dara.
Ah, ay ci salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen waajal làmb ji?
Waaw, lamb bi ñu ko dañ ko pare bu yàgg. Billaay wallaay. Ñoo ko njëkk pare. Ñu dañoo pare si lépp. Kii buñ ko jàppee day xam ne moom du dërëm. Billaay wallaay. Ñun caatu rek la ñuy topp. Moom rek lañ am.
Ay Mato.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mato, le 13 ñooy morom. Te le 13 ñett ñoo aye. Caat day daan, Boy Plateau daan, Bébé Diène daan, ñu ñëw si bisa yi xaala. Fils de Lirou dafa bëri wax. Benn kale la may cabaxal. Comme naan wax ko mu dem liggéey waat mu bàyyi wax ju bëri ji. Ñoo mën ñoo ëpp doole.
Kon le 13. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mais lan la?
Gannaaw ma sant Yàlla.
Mais seen noir fi, est-ce que doo ma ko aal ma dosé?
Gannaaw ma sant Yàlla juri si Yonent bi, sant samay ñaari waajur.
Dosé.
Xam naa ne gars yi dinañ ne man mbër laa, mais du ma mbër, joueur laa.
Waaw.
Dama bëgg a xam.
Kon yaa futur pro.
Waaw, waa Ngor dama leen bëgg a xam ne liiru lii quart de finale. Ngor ñett ñaari ñetti adversaire lañu fa am, liiru bu Ngor. Après ñaari adversaire ñett, xam nga ñetti mbër yu mag ñoo fa nekkaat. Dañuy waxtaan rek ñu xool ñaar ñi ñëw ñu daan leen. Waaw.
Kon le 13.
Le 13 incha Allah rabbi day jàpp daan par force. On attaque, on cogne et on gagne.
Jaajëf. Xam nga loolu, arbitre sifflé. Arbitre sifflé. Waa Colobane yëg, waa Colobane wër la, arbitre sifflé ndax di nga samp jaaga.
Wala arbitre sifflé matu dafa am ñoo xam ne Mu leen bëgg a jàllale lii quoi. Waaw, si sama xol. Waaw, si sama xol laa koy tibbee quoi.
Mooy lan?
Muy kii di Ousmane Mara.
Waaw.
Muy Gora Saliou.
Waaw.
Muy Akim Bousso. Muy Medoune bu Pout. Muy Tubaab. Muy Ibou Jilaas. Muy Rokhaya Wade. Muy Mundiaye. Muy Baye Fall. Ñooñu nga xam ne dañ may jàppale te musuma leen fay dara. Maa leen di tuub, di leen jéggalu bu wér a wér. Barki Serigne Bamba Mbacke, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, gudd fan ak wér gu yaram. Seen kantan ak seen mën-mën gën a yokk. Yàlla di leen suturaal saa su ne. Di leen jéggaluwaat nag bu wér. Barki Serigne Bamba Mbacke, nag ñoom awma seen fay. Yàlla rek moo mën fay. Kon ñoom Yàlla leen Yàlla fay. Barki Serigne Touba Mbacke. Di leen nuyu nag, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Maam Thierno Pikine, maa ngi koy bëggee bu wér a wér a wér. Barki Serigne Touba Mbacke, yëg naa nattu yëpp, mais di la jégaluwaat bu wér, di la bëggee waat tamit bu wér a wér. Di naan ñu ngi tuubaat tey jégalu. Barki Serigne Touba Mbacke. Di nuyu waa Medina 41, waa Jàppo, waa 37, rue 39, 43, 45, bàyyi ma 27, bàyyi ma PT, bàyyi ma Déggoo, bàyyi ma fenn. Waaw, di nuyuwaale tamit Bébé Diène en passage, di ko ñaanal ndam ci làmb ji mu jub. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam plateau. Waaw, ñoom tamit Yàlla na leen Yàlla may ndam. Di nuyu Thierno Ndiaye, di nuyu madame le maire, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, Abdou Aziz Faye ah. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ibou Afia tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu goy si barke Sëñ Fallou. Di ñaanal ñëpp si góor yi démb la doon bëre ah. Waaw, di ko ñaanal jàmm tamit comme noonu. Yaa ma gën a xam daal, am ñoo xam ne dañuy nekk sa bopp bi mais doo mën a wax seen tur. Sama yaay yaa ndee la, maa ngi koy bëggee bu wér. Tan Sali ay sa bodian, bàyyi ma kenn, ñëpp laay bëggee. Am na ñoo xam ne munoo tudd seen tur, da nga leen di fàtte quoi. Barke Serigne Bamba.
Ñi gën a takk ci yow ñoom ngay fàtte.
Waaw, billaay walaay, te ñooñu voilà noonu la demee. Di nuyu ñëpp barki Alxuraan, di xam ne ku dugg déggul sa tur rek maa lay nuyu. Am Gambien maquette, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu yi. Am Gambien maquette, sama combat yëpp da si daan jàpp. Tey Yàlla teg ko nattu, maa ngi koy ñaan Yàlla teggil ko nattu bi. Barki Serigne Touba ak booy ci biir, ñoom Fallou Easy, ñoom Cheikh Jibi ah, ñoom Dana Mayo Etienne, bàyyi ma benn booy, sama mag, sama gaay ni, sama ñëpp, ñoom Thier ay kon Yàlla leen Yàlla teggil nattu yi si barki Seydina Muhammad. Ñoom ñëpp ñu bañ fa demati si barki Sëñ Fallou. Maa ngi bëggee ñëpp, mënu ma bañ a tudd ñëpp tamit, xam nga. Waaw, ñëpp nekk nañ sama xol pour ma tudd leen, mais surtout maag ñi ma la njëkk a wax nii mooy Gora Saliou, muy Akim Bousso, muy Ousmane Mara, muy Baye Fall, muy Medoune, muy Tubaab, ñoom Ahmed Gallo, ñoom Dame booy Grand Dakar yi, bàyyi ma kenn. Barki Serigne Bamba, sam booy nekk Kër Massar, ñoom Ndaama booy Yaraax, bàyyi ma kenn. Wër na Serigne Touba, Tëngéej, ñoom ñëpp maa ngi bëggee ñëpp. Barki Serigne Touba, di nuyu sama mbokk bambara yi tamit, nuyu sama mbokk bambara yëpp, nuyu sama mbokk Pël Fuuta yi, ñoom ñëpp tamit, di bëggee ñëpp. Barki Serigne Touba Mbacke, bàyyi ma kenn matu. Billaay walaay, di nuyu tamit booy ndaw yi, di leen jaajëfal. Xam ne booy ndaw yi nii ñoom ñooy sama doole, man du ma tiit, du ma ragal. Barki Seydina Muhammad. Indil kër gi bu ñëwee ma foog ni dama koy puus mu daanu, ndax booy ndaw yi wër na Serigne Touba, ñooy sama doole. Tiit, du ma ragal. Pour nga xam rek, pour nga xam benn affaire la, man chaque jour si loolu laay dox. Bu arbitre bi wàccee loxoom, maay dem, maay song, maay bëre, maay xeex, lépp maa koy def. Lépp pour mu dégg ko moom, maay song, maay bëre, maay xeex. Le 13 dimanche, lépp maa koy def. Lépp luy affaire jàmbaar day daw rek le 13, day ñokkali rek. Barke Serigne Ba.
Dama ko fàtte wax ne moom plan C la. Plan A B, plan B bi ñu seetsee fee tudd naa leen. Plan A B, plan B bi ñu jéem a daw peloton. Wiiri wiiri jaari ndaari. Te di woo gaa yëpp si open press le 8 incha allah rabi. Fii ci Colobane. Incha allah.
Naam, naam.
Je vais te parler quelque chose. Pour te dire, le gars là, il n'y a pas comprendre, mais si l'arbitre siffle, il va comprendre, lui, c'est un petit enfant. On va te frapper jusqu'à ce qu'il courir.
Damay nuyu sama mag bu jigéen. Damay nuyu sama mag bu jigéen bi, di ko bégee.
Du ma ne sax sama mag la Néné Gallé, dama naan sama yaay la. Parce que moom daal sama yaay la quoi, Néné Gallé. Maa ngi koy bëggee bu wér. Di nuyu Paate Jaaja, famille bi yëpp, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, waa 39. Maa ngi bëggee sama mag yi jigéen yi ñëpp ak sama mag yi góor yi. Xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn. Wër na Serigne Touba Mbacke, Malick Fall, maa ngi bëggee ñëpp cat ba cat. Wër na Seydina Muhammad. Bëggee maquette maan yi tamit. Xam nga, yenn maquette maan yi maa leen di bëggee bu wér. Na ñoom maag ñoom dañuy doolante rek. Mafia cor bi, afghan bi, ko ci dóor bi, ñaari koro yi.
Mais amoon naa fi mafia de.
Mooy cor bi.
Mafia cor bi.
Mafia cor bi, waaw. Bàyyuma kenn, mafia bu ndaw bi. Yaa ngi sib ak Papa Yade. Maa ngi koy bëggee Papa Yade. Maa ngi koy bëggee bu wér a wér. Sama waay la, sama lonko la, sama lépp la. Sim nga mooy jàpp si yenn business yu bëri. Barki Serigne Bam. Yow tamit maa lay bëggee, bi la bëggee bu wér a wér.
Xool nga mi ngi daw.
Émission yi ma mës a def yëpp yaa ma ko defal daanaka. Kon daanaka bu ñu bëri xamee sax Caatu Colobane fii si internet, yow yaa tax. Di la si jaajëfal bu baax, di la bëggee bu wér. Di la wax ni comme ni ma la waxoon, maa yow day daw rek, day ñoqali. War na Serigne Bamba.
Ayca jaajëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di bëggee nee na bëggee président des supporters. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di leen jox rendez-vous le 13 incha allah.
Am marché, am sama tailleur bi, am grand am. Waaw, yow moom da ngay jàpp ci combat yi bu baax. Barki Serigne Bamba Mbacke. Ñi may jox tentaw yi tamit ñëw leen, man aw ma, man dama sonn de. Matu wuy ma, c'est lii mooy problème bi. Matu, man dama sonn. Barki Serigne Touba Mbacke, damay bëre ba pare du ma yor dërëm, du ma am lu ma jox suma yaay. Loolu defet la. Bañ a bëre ji sax moo ma ko gënal, mais booy ndaw yi moo tax may dem. Barki Serigne Touba Mbacke, dama bëgg tamit ñi dëkk Colobane quoi, ñi nga xam ne ñoom xaw nañ mën tuuti, waxuma mën nañ de, xaw nañ mën tuuti, ñu jàppale ñu ko waa ñun booy ndaw yi. Xam nga, ñun tamit amuñu, ñun waa Colobane bu ñu demee duñ ne booy bi moo dem bëre ji, dañ naan booy bi. Maa ngi koy bëggee bu wér, di ko jaajëfal, aw ma fayam. Lépp lu ñu indi moo koy defar te kenn du ko fay, ndax amuñu fayam. Di ko bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fay. Nuyu may sa sant Yàlla bitik, ñu ngi lay bëggee. Yaa waxoon ñaari bolok yi, booy dinañ leen indil ñaari bolok yi. Waa ki ma digoon tamit téléphone iPhone bi, xamal ni maa ngi ñëw sa kaw yow le 13 naa ñëw jël si ko. Tamit di nuyu tamit sama grand bi nekk ci kaw duus yi, Babacar, maa lay bëggee. Di nuyu Ndongo Thiam, booy nday ñoom Seydou Yaro, mafia Samba, mafia Samba, waaw, mafia Samba, bàyyiwuma leen. Zone bu mbedd bi 221 bi, yaa ngi dégg. Hélas kot nga bëgg, du ma la ko may, mongol nga rek la yow. Wuy ma la ma bës suñu tailleur bi, ñu ngi koy bëggee, dégg nga. Di bëggee sama mag bu góor bi, suñu taaw bi Tara, Tara, maa lay bëggee bu wér a wér. Waaw, loolu yow jaamu si yow rek, yaa ma gën a xam. Lamine Moo Sarr, yéen ñëpp maa leen di bëggee. Balla Nees po apo, bëggee naa ñëpp, barke Serigne Touba. Ñanko Doudou Mees Ndiaye kan, ñëpp, Tara bu ndaw, bàyyiwuma kenn, mafia bi yëpp, barke Serigne Touba, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Allo, taxal, allo, taxal. Waaw, bisimilah. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq rek, maanaam tamit nit booy ànd ak moom mu di la jàppale, saa yu ne da nga koy delloo njukkal. Nit booy ànd ak moom mu di la jàppale, saa yu ne da nga koy delloo njukkal. Waaw, ni mu koy waxee, di sant Gora Saliou, Ousmane Mara, Akim Bousso tubaab, ñu ngi lay sant. Mun Ndiaye Baye Laay, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Mame Thier, suñu ëkkat bi moom lépp mu ngi ciy dox, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di sant Thierno Ndiaye bu baax a baax, di feddali kóllëre suñu diggante ak moom. Madame monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, bu loolu weesoo, il faut ñu sant waa àll bi. Waaw, di sant mère Rose, di sant Mariama, mère Wali, mère Fat Sarr, ñu ngi koy sant bu baax. Ñu ngi sant Baye Modou, Baye Mass, Baye Tafa, Baye Jokkel, Maña, waa Saraba, waa Kakata, waa Pencum Laam, ñu ngi leen di sant bu baax. Waa Kolda, ñu ngi leen sant bu baax. Di sant ñoxoraan, ñoxoraan, parce que barki dem dama koy yónni.
Mooy tàggat fas yi.
Waaw, saret bi am lu ci nekk, mu yónni waat beneen saret, kooku mënu ma koo fay. Maa ngi koy sant bu baax, ay kilomètres laa koy dawloo. Jakarta yi nekk diggante Tamba, Saraba, Kakata, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, wasalaamaaleykum, baax na, jërëjëf.
Jëf waay.